Fi toog ñëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Li ma bëgg a wax mooy Pikine am na ndam tey si ngoon gi, parce que li nga xam ne bi mu xewee amoon na ay jiixi jaaxa ci biiru doomu Pikine, mais li nga xam ne moom moo xew tey dindeeku nañu, ñi waroon a waxtaan waxtaan nañu, mag yi ak rakk yi waxtaan nañu. Bi may recevoir ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé keroog, dama woo Eumeu Sène, ma ne ko dama war a recevoir am Ama Baldé. Mu ne ma Ama Baldé sama rakk la, li ma jàppoon yëpp dama koy bàyyi ma ñëw ma jàppale leen ñu recevoir Ama Baldé. Lu ma ci wax si kanamu Ama Baldé la ko waxee, répété na ko léegi. Nee na Ama Baldé ak Boy Niang ay rakkam lañu, te Ama Baldé ak Boy Niang liñ fi firndeel mooy Eumeu Sène seeni mag la. Loolu nag ñun ñëpp dañ ci war a jàpp, sante ko Yàlla. Ñu ñaanal Yàlla ki nga xam ne moom mooy Boy Niang te am ndam lu yàggul, yal na yépp sedd ci loxoom, yal na am ndam, amaat ndam, Pikine continuer di am ndam. Lenn rek moo des, tubaab nee na il n'y a jamais 203. Ama Baldé bëtt na, kii di Boy Niang jaar ci, li des mooy ñu indi roi des arènes jox ko département de Pikine.